Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax, mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel alde bi wala bokk Probio naturel simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.
Waaw, coow li, coow li léegi mu leer. Coow li, coow li léegi mu leer. Xolal ambiance bi ci réew mi, nu ngeen ko gisee? Neex neex lawbe yeeg géwël yi moo lu ko waral coow li bari. Wax leen gàmmante bi, ne leen gàmmante bi. Xam nga lu ko waral? Diggante lawbe yeey ak géwël, Sénégal dina wàcc waxal ba zéro.
Amul géer bi, amul géwël, mbëggeel fu ko Yàlla tudd foofu lay.
Waaw waaw, yeye, waaw waaw, korndaama ki la bëgg ki la yire neexul a xàmmee ci jamono ji ñu ne, ndaxte ki la yire daal da ngay rem ree nga wax mu wax, boo dëndee mu wax lu ñaaw. Arona Juufe bu dul woon ak pexeb noon ande yëpp ay neex. Ndapp ngone goore saay saay lu ñëw lay xool. Masamba Ngoone góor daaw ku baax du ñàkki noon. Saliou Gueye bu xare danam zama ma man ca gaaña, bu ñu lange fu ñu jar nga dan leen.
Bu xare danam sama ma man ca gaaña.
Yee.
Bu ñu lange fu ñu jaar mu daan leen.
Bilaay, bu xare danam sama ma man ca gaaña, ndama bu ñu lange fu ñu jaar nga dan leen.
Bu xare danam sama ma man ca gaaña.
Yee.
Fu ñu jaar mu daan leen.
Bilaay, ndapp ngoone goore saay saay lu ñaaw lay xooloo. Masamba Ngoone góor daaw bu baax du ñàkki noono.
Bu xare danam sama ma man ca gaaña.
Waaw waaw.
Bu ñu lange fu ñu jaar mu daan leen.
Bilaay, nit a nga lay reetaan nga dafa ni soppe la, sa noon la. Paka balay rendi sa waayo ngay daase jox noon.
Bu xare danam sama ma man ca gaaña.
Yee.
Bu ñu lange fu ñu jaar mu daan leen.
Alay lay la laaw. Ndeysaan. Ndapp ngoone goore say say ñu ñëw lay xool. Masamba Ngoone góor daaw ku baax du ñàkki noon. Ki la bëgg ki la yire neexul a xàmmee ndi Kumba Jaañ ci jamono ji ñu ne. Mbaa jàmm ngay yendoo, mbaar jàmm ngay fanaan. Yaay Mama Juufe, yaay Yuusufa, yaay Idrissa, jinnaala nit.
Nga lay reetaan nga dafa ni soppe la sa noon la paka bale rende sa waay daa jox noon.
Pare danam sama maman ca gaaña.
Yeye.
Fu ñu lange fu ñu jaar nga daan leen.
Waaw waaw mi waawa mi de mi joode. Ana likim mo yasal mi nan mi gay mi joode. Waaw waaw liki yow likim mo mi waaw yaay mi gay mi joode. Waaw waaw yasal mi nan mi gay mi joode.
Waaw mi waawa mi kay mi
Sëñ bi dul may ma lu ma yóbbu ñëwal mbaa lu may waxtaane man.
Mi waawa mi kay mi
Doomi ndeyam Balla soo Arona son mi gay mi joode.
Mi waawa mi kay mi
Góoru lay Kumba Jaay baayu Idi baayu Yusuf ak Mama Gore.
Mi waawa mi kay mi
Ana liki mo yasal mi nan min mi gay mi joode.
Mi waawa mi kay mi
Ngañ Demba Samb yasal mi nan min mi gay mi joode.
Mi waawa mi kay mi
Lay lay la la mi waawa.
Waaw waaw. Tubaarkalla.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Tubaarkalla, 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 ay man la waay.
Cim.
Ci man.
Def waay.
Maa ngi nii. Laa ilaha illallah. Ay ngéwél. Ay ngéwél, ngéwél rek ay ngéwél. Ah. Guèye Ndioro, maa ngi lay nuyu.
Saliou Guèye.
Saliou, maa ngi lay xool. Mbaye Basum. Babacar, maa ngi lay siyaar. Kontaan ci yéen. Kër ga laa jaar, ñu ne ma yéen a ngi fii répété. Ma ne naa fi ñëw. Ndax nag liki. Ah, man liki dama sonn ne ci combat te yow Malle. Tubaarkalla, Sénégal, àdduna wërngal képp xam nañ ne ngéwél gi. Ah, yaa ngi ciy bay sa waar. Yaa ngi ciy def loo xamante ni kenn naatable wu ko. Di ci def lu kenn dul def. Ba tax na nag damaa ne ci lu doy waar, muy damaa ne ci benn guerre froide.
Lu mel nan?
Guerre froide la nag, gis nga guerre ba am ci Russie. Bombe yay dal ñuy coow ak kërti kërti di ma ne en douceur la, waaye daa garaaw, muy diggante mooy ñun askan wu baax wu gën wu yaafi di géwél ak lawbe yi nga xamee teg nañu bët, teg ñu soog suñu naataange la ñuy bañ, ndax li am Yàllaa ko def, du ñun. Yàllaa def géwél doon noble, doon ko ñëpp ràññee, àdduna warngal képp xam kuy géwél, géwél teg ci place am nag, di place bu baax. Léegi nag lii la sama mbokk yi lawbe yi na xallu am nag ku ma xamee maa dëkk ak moom, ñu bokk benn kër. Ñu naan ko moom xaw ma ngoonel tudd, naan ngoonel man naan la góor tuddee ngoonel, ngoonel la tudd. Yow góor ak laa tuddoo ngoonel, ndax ngoonel ñaan ma ngoonel may la tudd ngoonel, ngoonel la. Léegi nag damaa ne ci moo ko moom guerre froide. Fan yii sott nañu, sonal nañu ba wooy mbokkam. Ma ne ko nag ku ëpp di mbokk mënoo koo jëw.
Dëgg la.
Sama xel dem ci yow Malle, ma ne nag il faut ñu ñëw wut ci yow wéeruwaay, ndax ku amul wéeruwaay da ngay neex ba wax. Te Malle, ah, Sénégal ngéwél gi yaa ko da nga koo seere, da nga ko téye de. Billahi wallahi, billahi, boo ko xamee boo ko xamul da nga téye ngéwél gi ci loxo. Ma am yaakaar lool, am yaqin lool ci yow, may na ñëw ba ci yow nag wax ceeg yow nag, nga xam ne am na guerre froide nag entre géwél gi ak lawbe. Lii ma fi indi.
Jërëjëf.
Maa ngi jégalu nag ci dog gi ma dog répétition yeeg yooyu.
Waaw, xam nga lu dagg lu ne morom ma lay si.
Waaw, nga dëgg.
Ba tax na tey jii sa tànk yi neex na ma torop.
Alhamdulilah rabbil
Li nga def ni neex na ma lool, ndax yaa ngi ma fekk sama liggéey. Fekk ma ci loo xamante ni ci laa judd.
Wallaay.
Muy ngéwal.
Wallaay wallaay.
Te doomu buri géwal, boo ko fekkee ca la mu baaxoo di ko def rek.
Dëgg la.
Mën naa wax ni jaanam day daal di wàcc.
Tabarkalla.
Ndax kéwal du tëb doom jëbët.
Mukk ci àdduna man la.
Tëgg ak woy ak fecc ak lu ne ngéwal ko moom.
Waaw.
Ma kontaan ci yow ci dox yi, tànk yi nga dox.
Loolu lañ bëgg nag.
Ñu fekk sama ñooñu nga xamante ne nag dañoo toog.
Maanaam di dingat.
Waaw, wallaay.
Ci ngéwal.
Wallaay, wallaay.
Danoo xamul. Xanaa xamuñu géwal dafa riche.
Waay, waxati ko.
Géwal noble la.
Waxati ko.
Géwal.
Lii la ñuy bañ, ñoom lii la ñuy bañ.
Mais loolu moo am.
Bilaay, loolu da lay bañ. Noble gi nga xëy moom la ñu Yàlla def ñu doon ko. Man la ñoom ci lañ teg seen bët. Naan ñu yéen a ngi moom te lay mel ni yéen a leen moom. Yéen a ngi topp rajo yi. Yéen ay def musique, yéen ay ñan. Ñu ne ko ñu ne géwél.
Léegi xam nga ne bu Yàlla ne waaw nga ni déedéet, déetalay déetal.
Mu yow.
Bopp boo tabaxul teg ko du yomb jaam.
Laay waxati ko. Laay waxati ko, waxati ko.
Dégg nga ma? Fii lu fi baax géwél yi la.
Laay waxati ko.
Géwél yi ñooy wax lu baax. Ñooy fekk diggante bu yàqu ñu defar ko. Ñooy fekk lu nar a bon ñu baaxal ko.
Lay laa ko wax.
Këri diine yi.
Waaw, walaay.
Géwél yi la.
Waay, waay, dama wax jaa ngi.
Président yi. Géwél yi leen di dar. Tubaab bi sax am nañ géwél.
Laay laa la laa sama lanc nga loncer. Lii laa ko wax. Dama ko ne boo demee ci wàllu Yàlla yi géwél yi leen dar.
Dëgg neexul.
Nga dem ci kilifa diine yi géwél leen dar. Nga dem ba ci boo doon seet ñoom Lat Joor ak ku mu mënti doon ci buur ak roi ak prince ak princesse. Géwél la lay dar sa Kon kay nag lii Yàllaa ko def ci ngéwél, ngéwél daa yàgg.
Mi ngi noonu. Fii lu fi baax ñun Ma ngoog.
pouvoir géwél da cay yàgg. Léegi nag, Malle. Vraiment kontaan naa ci ñëw fi fekk la fi. Fekk sa doomu ndey yi.
Saliou Gueye.
Waaw, fekk fi Saliou Gueye vraiment. Ak seen maison bi nga xam ne tubarkalla yéen a ngi liggéey liggéey bu rafet Sénégal.
Yoonu ndaw.
Kon yoonu ndaw moom kontaan nañ, Sénégal a ngi leen di gis. Ñu ngi leen di dégg. Yàlla Yàlla defal jàmm.
Amin, amin, amin.
Yàlla lafal la cat. Bu may toll ci mu nag maa ngi dégg ngay woy kilifa gu mag gu am solo. Mu sëñ Medoune Seye.
Sëñ Medoune Seye.
Yee, yaa ko am solo kooku.
Waaw.
Sénégal gépp dañoo war a bokk di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Amin, amin.
Sénégal gépp laa dañ ko war a boole. Léegi nag coow li mu ngi. Coow li damaa bëgg nga def ko sam coow. Def ko say mbir. Taxaw ci tem law bay may ñu jàmm ak salaam.
Bis na tey dañ leen demee jàmm.
Jeex na.
Jeex na tàkk.
Jeex na.
Na sa xol sedd.
Jeex na.
Man moom.
Waaw.
Maa ngi sa ginnaaw. Jeex na tàkk.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Kontaan naa waaye sama xol sedd na.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ba tax ñu ne kinaara gu ndaw buy pelal di dem. Su jikko topp bu baaxu ñu jikko dañuy jafe. Bu baaxu ñu jikko dañuy. Kinaara gu ndaw buy pelal di dem. Su jikko topp bu baaxu ñu jikko dañuy jafe. Waaye xam nga maa ne dama am benn mim boo xam ne dama koy mime fan yi. Muy dama naan saa ŋaañi ŋaa woo gàpp soo ba ci kaw ni ki nan kaa nooj wala doogi doogi kay fa moo. Te ñoo ka kay fa moo de fii galaj. Baal ma dem ba beneen. Moo lay topp yi la jigéen ma rey.
Kontaan naa cey léegi. Kii sama waa ji, jërëjëf. Kontaan naa, Yàlla Yàlla def jàmm. Laay laay waaw waaw waaw, ndaanaan dama lay way. Bu yaay baaxee baay baax, doom du mën a bon. Daramaan Ali Demba, Sanaba Ali Demba, Maxtaar Ali Demba ak Alassane Ali Demba, dama lay woo seen menun. Alaaji Góora Sey sa maam, bu dul woon ak sa mbaax gi, duñu mën a xam lu bon le. Doomi ndeyu bala sooge, waay. Nit a nga lay reetaan, nga defa ni soppe la, sa noon la. Ki la bëgg, ki lay ree, neexul a xàmmee ci jamono ji ñu ne. Ndaxte ki lay ree, dangay ree mu ree, nga wax mu wax. Bu dundee mu wax lu ñaaw, bu dul woon pexeb noon, Boubacar Mbaye andi yëpp ay neex. Waaw waaw mi waaw waaw, menu mi gay mi joode. Waaw waaw. Lay lay la yasal minan mi gay mi joode. Arona Diouf.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.